Jërë ngeen jëf mbokk internet 313 digital. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, à chaque fois dañuy am mbégte di ànd ak yéen ci li nga xam ne nag moo di différentes informations yi nga xam ne nag da leen koy baaxee. Alors ñu ngi jàkkaarloog ki nga xam ni moo di élément Barth, koo xam ni kenn dootu ko présenté. Nu fas yéene waxtaan ak moom ci sortie bi nga xam ni Barthélémy Dias amal na ko naka démb fële ca mairie bu Ndakaaru, waaye aussi dossier bi nga xam ni yóbbu nañ ko fële gën ca Cour suprême, nu war ko àtte, nu war si yëy yàbbi nag le 22 décembre bi nu daal di dëgmal. Élément Barth, ginnaaw bi ma la nuyoo, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet 313 digital.
Waaw, mbokk 313, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu seen internet yu leen di seetaan. Di nuyu waa Sénégal, surtout tamit waa diaspora bi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, ku ci nekk di la jox sa cër, di leen wax asalaamaaleykum.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ma ko junjee léegi léegi, démb gis nga ki nga xam ni moo di Barthélémy Toye Dias, nekk maire fële ca ville bu Ndakaaru. Gis ngeen kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko, jagleel ko Sénégalais, waaye aussi jagleel ko li nga xam ni moo di diaspora bi, ci dossier bi nga xam ni moo ko lëkkale moom ak kii di Ndiaga Diouf. Tey ji kàddu yi nga xam ni Barth yëkkati na ko laataa ñu ñëw ci dossier bi, ban jàngat nga si mën a def?
Bon, jàngat bu ma ci mën a def mooy lu positif li ñu doon xeex 11 ans wala 12 ans ci ginnaaw, ndax dossier bi yaakaar naa def na ko. Te démb rek, avant moom muy def déclaration, man dugg naa ci seen confrères yi Sénégal 7. Bi ñuy def seen direct, joxe fa sama intervention. Di ci wax naan tey ñun dañ doon xeex injustice. Tey injustice boobu noonu ñun ñëpp teg nañu suñu bët, mooy tey dañu fekk benn doomu aadama buy liggéey ci institution. Drapeau Sénégal bi nekk fa, muy mu nekk maire ba foofu. Ñu fekk ko fa, bëgg koo faagaagal. Parce que tey saa yi lenn rek la ñuy njëkk a déplorer. Naka la ay benn doomu aadama ñu ñëw fekk la ne la yow da nga war a dem faagaagal yi benn doomu aadama, fay la ci weccit, même bu ñu la fayoon ay milliards sax, da dul yoon ñu fekk la yow fi nga toog ngay doomu aadama, ñu jox la ne la yow demal nga dem jéem a faagaagal yi benn doomu aadama ndax politique. Léegi ñoom ñu dem fa, ab ndogal am fa. Bi yooyu amee, ñu ne non, politique la. Parce que lu tax ñu ne politique la? Parce que jamono jooju ki nekk président tey dafa dem ca këru Barthélémy Dias, seeti papam, ne ko lan lii ñu teg Barthélémy Dias jaay doole la, te nguur gi fi nekk daf ko bëgg a éliminer. Te Barthélémy Dias s'est défendu, mais dinañ ko xeex ba keroog ñuy am ndam. Te ñoom bu ñu amee ndam, nekk président de la République, ci seen coalition ñoom ñoo ko investir, def ko député. Ci biir prison, Barthélémy Dias bi muy nekk député, ci biir prison bi la. Donc loolu ñu doon xeex démb ba président bi tey waxoon ko ne da doon défendre boppam ba lii xew ci. Kon tey ñun ci loolu la ñu tënku, ci loolu la ñu nekk di ko xeex ba démb bi Barthélémy Dias defee déclaration bi, dara bettu ñu si. Parce que tey dossier bi ñu yóbbu tey Cour suprême, Cour suprême attewul comme ni ko Barth waxee. Moom day xool, day dëggal wala mu kase li tribunal bi wax. Te tey ñun li tribunal bi wax ànduñu ci. Parce que tey saa yow fi nga nekk nii di liggéey, ku la fi fekk bëgg la faagaagal, di nga défendre. Man ku ma fekk sama biir kër gii nii, bëgg ñëw bëgg maa faagaagal, ñu ne wala ñu woo ma ne ma am na ñu nekk sa buntu kër bëgg laa faagaagal, je vais me défendre. Du ma seetaan ñu may rey sama bakkan bi tamit sax. Yàlla sàkku ma ko wala ma koy maye. Yàlla joxuma ko ma koy maye. Kon nañu waxante dëgg, am na yoo xamante ni ak lépp lu mënti xew ak fépp lu lépp lu mën a dox tey ci wàllu politique bi, dañuy wax li nga xamante ni mooy yoon, parce que ñun dañuy yàgg di xeex injustice. Boo déggee tey, comme ni nga ma waxee, élément Barth bi, élément Barth lu muy xeex mooy lan? Injustice ak képp ku mënti doon nag. Képp ku dëkk ci Sénégal bi ñu lay jéem a teg injustice, dinañ taxaw xeex ko, parce que waruñu seetaan tey ñuy jël doomu aadama di ko teg injustice ci wàllum politique. Te xam nañ ni dossier bi dossier politique la.
Mais lan moo tax nga yaakaar ni dossier politique la? Bu leen bul fàtte ni yéen a defoon li nga xam ne nag moo di appel fële ca Cour suprême, ndax jàpp ngeen ni 2 ans dont 6 mois ferme yi nga xam ne moom teg ci ndodd Barthélémy Dias, d'accord leen ci. Donc je pense bien que appel bi seen arrangement la war mën doon.
Waaw, moom laa la wax, Barthélémy Dias moo yóbbu boppam Cour suprême. Parce que mais nag dossier bi, à chaque fois bu ñu ne élection mu ngi waaj a ñëw rek, ci la ko gars yi di yëngal. Del seetlu bu baax ci période bi muy wuti mairie de Dakar. Tey ñu ngi demaat ci ay présidentielles, te am na position bi mu jël moom moo tax à chaque fois saa yu ñu dem élection rek nga gis ñu jéem di yëngal dossier bi, te loolu amul sens quoi. Te dossier bi doit être vidé, dañ ko war a kase. Man loolu laay xaar ci Cour suprême le 22, incha Allahu rabbi. Loolu mooy man ci sama ci boo xoolee dégg dem, maa ngi dégg tamit seen benn confrère mu ngi wax lu am solo ci Sunugal 24. Mu ngi ne dossier bi ñun ñoom lu ñu ciy xaar mooy ñu kase ko. Parce que tey ñoom ñii di doon atte nee nañu bal bi Rey waa ji génneewul ci arme Barthélémy Dias, ñoom ñoo ko wax. Beneen bi ci topp, ñoom ñu demoon ba ci biir ne Barthélémy Dias xaw ma da nga yor arme te yoroo permis port d'arme. Non, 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 c'est pas vrai. Barthélémy Dias dafa amoon permis port d'arme. Ba te bi ñu demee sax ci Cour suprême, ba mu ci bañ koy àtte moom ak ancien ministre bi fi nekkoon, Ousmane Ngom. Moom moo am dëgg. Bañ delloo ko armam, delloo ko permis port d'arme. Donc yooyu noonu yëpp tey li ñu boo xoolee ci dossier bi, li ci xew yëpp tey ba du Barth sax moo war a indi ay preuve. Xam kan moo war a indi ay preuve? Ki dem ne duut baaraam ne lii moo xew, yow yaa war a indi kon tey ay preuve ne man nii nañu rayee diw wala nii nañ ko def, te yaa war a indi arme bi. Mais gisuñu sax arme. Te nee nañu bal bi rey waa ji nekkul woon ci arme Barthélémy Dias. Léegi loolu yaa xayti lu ci kii. Te xam lu tax ma ne la politique la? Ban loi nga gis, ban justice nga gis nit ñu ne yaa rey nit, ñu tëj la 6 mois?
Amul fenn.
Amul fenn, amul ci benn dëkk. Kon tey kon ba Barth kon kenn toppeetu ko wàllum, kenn toppeetu ko wàllum crime. Kon ba pare beneen bi ma déggoon ñu ne am na xaw ma association de malfaiteurs, yooyu yëpp ñu teg ko ci dossier bi. Kon nga war a xam ni kon ay caaxaan la. Association de malfaiteurs, naka ngay toogee sa mairie di liggéey? Ay nit jël groupe ñu ay L200 ñëw gaare groupe ay nervi wàcc si, ñu ne tey association de malfaiteurs. Te Barthélémy Dias lu muy bañ beneen bu ci topp, te ñi ñëpp ñu koy bañ, muy xeex nervi. Nervi ñun man moom nervi moom nervi bu dee égal à ma yàlla baal benn mbalit mbalit la sax quoi, parce que tey man mënuma concevoir nit, doomu aadama, góor yàlla, nga war a daal di sa doole, ñu ñëw jox la ab weccit. Te boo dégloo gars yi, 15 000 laa dégg lañ leen fay pour ñu dem pour jéem a xoqatal benn doomu aadama. Loolu man kon man nervi moom bu demee moom saa yi na dem garaawul, ma du nervi du ma ko ñaanal. Parce que tey mënuma la comprendre yow saa yi demal nga liggéey, demal nga daani sa doole, nga dem fekk doomu aadama buy liggéey, nga dem dogal am ci. Tey ñu bëgg a wax ay kenn yu kenn xamul. C'est pas normal. Dossier politique la te nous attendons que Cour suprême mu kase verdict tribunal bi, jox Barthélémy Dias dëgg, ku nekk wëy. Parce que buñ gis nga buñ fi fexee ba naan dañuy jéem a jox dëgg ci ñi famille nervi boobu noonu, kon ñu ngi layal nervi. Te ñun ñii ñëpp xam nañ ni nervi baaxul, te ñu ngi ko yàgg di xeex, ñu ngi ko yàgg di dénoncer. Ñaata yoon nga fi gis ay vidéo génn fan yi nii, mooy ci jamono événement yi, gars yi di dénoncer nervi yi fi nekkoon, ñii naan la dañ leen jox arme ba tey ñaata moor nga fi dégg? Est-ce que fu mu mujj? Kon tey xeex nervi, ñu xeexuñu sax tey du l'homme Barthélémy Dias en tant que tel la ñuy xeexal wala dara, déedéet. Mais dafa am benn cause bi ñuy xeex, mooy nervi yi nga xamante ni tey dañ leen di jox arme wala di leen génnee ñuy dem di jéem a xoqatal nit ñi. Te tey ci Sénégal bi ñu nekk, ñu am ay forces de l'ordre, am gendarmerie, am police, am ñooñ, te ñuy war a def seen liggéey, ñu dem di jël ay nit.
Est-ce que amul beneen façon boo leen koy xeexee lu dul ay fusillade?
Fusillade, mais moom laa la wax ni yow tey ci yoon sa mbedd bi, boo ci doon dox tey, nit bëgg laa faagaagal, yow loo yor ci sa loxo moom ngay défendre. Barthélémy Dias jour boobu pistolet la am, moom lay défendre. Man sama kër moom laa la wax tey, ku fi ñëwoon su ma yoree kuur, su ma la ko mënee dóor, dama la koy dóor balaa nga may rey. Du ma la xalaat nga, du ma la seetaan nga may rey. Nañu wax ne dëgg fii, képp ku ciy wax da ngay wax nii rek pour sa bakkan. Mais boo nekkee ku nit ku dëggu, xam nga ni tey yow mii sa akulaay taala booy dox tey ci mbedd bi, nit bëgg laa faagaagal, di nga défendre ak loo mënti yor, nga yor pistolet, nga yor leneen ak leneen, da ngay défendre parce que légitime défense la. Te Barthélémy Dias dafa amoon permis port d'arme. Wax na la ko démb, comme ni nga ko waxee, kilifa la ci réew mi, am na droit ñu jox ko permis port d'arme comme bépp sénégalais. Comme yow, comme keneen. Bu ñu demoon demandé ko, ñu war ñu jox arme, jox ñu permis port d'arme, ñu koy jox. Kon nag noonu la mbir yi demee.
Exactement.
Il s'est défendu.
Exactement, il s'est défendu. Moom aussi ci génn bi mu génn naka démb, mi ngi ñuy xamal ni naka le 22 du wuyu ji fi nga xam ne moo di Cour suprême.
Oui.
Est-ce que tey ji waa, allez-y.
Foofu noonu maa ngi doon waaj a kii ma maanaam tey bu ñu seetaanee tey bañ ne dañu jox dëgg famille nervi boobu wala nervi bi. Kon ñu ngi layal nervi. Kon ku nekk tey jarutul sax, comme ni ko Barth waxee, gars yi di jël gaal. Kon nañu jël, nañu layal nervi. Te tey gis nga ñiy jéem a défendre nervi, naan justice pour nervi boobu, nañu xalaat ni dafa am ay opposants yi fi nekk, te ñoom ñu baree baree bari ay maire lañ. Kon te lii dal Barthélémy Dias mën na leen a dal ëllëg. Tey maire yi fi nekk tey, nit mën na leen ñëw dem jéem na songu si ci seeni maire yi. Su boobaa nag ñu xool naka la ñuy def. Te su boobaa est-ce que dinañ wax ni ñii ay nervi lañ wala duñu ay nervi, wala dinañ wax justice pour nervi? Nañu arrêté loolu. Gis nga li ñu doon wax ñun démb ak bërki démb, di ko xeex démb ak tey ba suñu taxawaat tey, loolu la ñuy xeex, muy injustice ak ku mu mënti doon laa la wax, ku mu mënti doon ci opposant yi fii. Ñun benn adversaire la ñu am, muy nguur gi fi nekk. Mooy nguur gi. Te ñun lu ñu doon lu ñuy xeex nii tey, moom la ñuy xeex ak nguur gi.
Nan ko liberté d'expression, démocratie, nañu bàyyi ku nekk ak sa xalaat. Mais tey bu ñu demee ba nga xamante ni tey ñun ñooy réeroo suñu biir, ñun ñu ne ñooy xeex cause boobu noonu, ñooy réeroo suñu biir, kii di wax lii, kii di wax lele, ñuy jàdd fe. Te démb ñoom ñoo doon xeex cause boobu noonu. Xalaatal, xalaatal loolu rek. Yow nga ne da ngay xeex pour Sénégal mu jub, da ngay xeex pour Sénégal mu dem ci kanam, nga doon xeex benn cause ne yow nervi da nga koy xeex, baaxul. Tey nga dem ba ci biir, parce que am na problème bu xew, nga ne non, nañ jox justice nervi. Kon dañ layal nervi. Kon bu kenn kaasati nervi ci Sénégal moom.
Exactement. Démb aussi Barth moom wax na le 22 du dem ci fi nga xam moo di Cour suprême. Nee na aussi ay militants wala ay sympathisants bu fa kenn ñëw. Tey jii, est-ce que yaakaaroo benn sorte de défier li nga xam ne nag moo di justice?
Non, Barthélémy Dias n'a jamais défié.
Ah, neen du wuyu ji.
Waaw, mais parce que boobu mën na bañ a wuyu ji quoi. Ay avocat am ñoo ko mën a dem teewal. Parce que comme ni mu la ko waxee.
Mais loolu ba Ousmane Sonko waxee, dañuy respecté wul institution yi.
Non, mais parce que Ousmane Sonko amu woon droit, bu ko neexoon bañ a dem.
Mais un dossier diffamation, amoon na possibilité bañ dem.
Bañ dem, waaw, moom laa la wax. Man j'étais d'accord avec président Ousmane Sonko pour mu bañ a dem. Lu mu fa doon wut sax, président Ousmane Sonko amul woon lu muy wut tribunal, parce que affaire yi ay caaxaan rek la woon. Ay tooñ la woon. Di moom laa lay wax, ma ne la man injustice bi may xeex mu képp laa koy xeexal. Moom moo ma dugal ci xeexal président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko dama koy yàgg di xeexal ba tey jii nii. Ci injustice bi ñu koy teg nii. Tey laa gën a taxaw di xeexal le président Ousmane Sonko. Du ma ci mës a dañ ci àdduna. Parce que man du ma toog ñuy teg opposant injustice. Donc loolu foofu laay waxee nag, may la Barthélémy Dias suba wala le 22 bokk, incha Allah, am na droit bañ a dem tribunal, mais ay avocat am dinañ fa dem, parce que moom laa la wax, cour suprême attewu ko. Dafay xool rek, day jàngat li tribunal bi décidé, mu xool ndax da koy casser wala du ko casser.
Exactement.
Te yàqulu ko ci dara mooy te tey tamit nañu joxe information juste et vrai. Wax na ko tey, Barthélémy Dias bu ko bu cassation bu Cour suprême dëggalee du tribunal jox, du perte mairie de Dakar, mais day perte poste de député bi. Poste de député bi rek la mën a perte, mais mënul perte mairie de Dakar. Donc damay gis gars yi véhiculer message yooyu noonu. Barthélémy Dias mënul perte maire de Dakar. Barthélémy Dias, incha Allah, bu ko Yàlla mayee bakkan bi, il sera le maire de Dakar pendant 5 ans yii di ñëw ba yeneen élection di ñëw. Mais poste de député bi moom, bu fekkee ni dëggal nañ ko, dañu ko da koy ñàkk. Waaye rek ñun lu ñuy ñaan, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne tàmm nañ di xeex injustice, on se bat pas pour l'homme, mais damay wax waa Cour suprême nañu xoolaat mbir mi, parce que bu ñu jox dëgg nervi. Nervi amul place ci suñu réew. Tey boo doon nervi tey bëgg a dem attaquer Cour suprême boobu, ñu sa bakkan du ko fekkee. Tey boo doon nervi bëgg a dem attaquer palais, sa bakkan du ko fekkee. Tey boo doon nervi bëgg a dem attaquer benn institution fii ci réew mi, ay gendarmerie wala police, sa bakkan du ko fekkee. Te mairie commune Mermoz Sacré-Cœur institution la, drapeau Sénégal boo fa nekk, maire ba nekk fa, nit ñi bëggoon ko attaquer ba mort d'homme am ci. Te bu ñu génnee sax ala ku yaa xayti, bu ñu génnee affaire yi, dañu ne moo waxaati ko. Bal bi génnee ci Barthélémy Dias rayul doomu aadama boobu noonu.
Exactement. Yow sànq sa biir wax nee nga li nga xam ne nag moo di mandat député bu Barthélémy Dias moom moo nekk en jeu fële sa biir assemblée. Donc mën nañu wax ni parrainage parlementaire ki nga xam moo di président Khalifa Ababacar Sall moom aussi mi ngi en jeu.
Bon, ah, loolu moom xam naa waa Taxaw ñoo ci gën a mën a tontu. Parce que waa Taxaw ñoo ci gën a mën a tontu, parce que maîtriser wu ma ko bu baax.
Exactement.
Mais démb am na lu ci Barthélémy Dias expliqué, je pense, di wax ci ni moom buñ ko kiiyee, am nañ 14 députés. Moom bu demee tam 13 dina des 13 députés. Kon kay loolu la. Peut-être am na état bi, peut-être loolu la bëgg a xeex ci wàllum parrainage yu Khalifa Sall bi. Bëgg xam naa peut-être tamit comme gisoon nañ ko fi ci Yewwi Askan Bi, ñu gis benn waay bu dem jaayi parrainage yu Yewwi Askan Bi. Amaana bëgg nañu xëcc benn député Taxaw wala dara. Donc man sama jàngat loolu la. Ah. Bëgg nañu bu Barth perte poste de député bi, balaa ñuy fal beneen député Taxaw boobu, day fekk, je pense, kii yi passé.
Passé na.
Waaw, parce que balaa ngay day fekk assemblée dootul nekk ci session. Kon du ñu mën a installer beneen député boobu noonu. Kon tey 13 députés yi, peut-être état bi day bëgg a xëcc, bu fekkee ni ils sont pas démocrates comme ni ñu koy waxee ba léegi, te moom la ñuy xeex ci ñoom. Ils sont pas républicains, te parce que tey gis nga réew, li ci yoon mooy nga bàyyi ñëpp ñu bokk. Politique boobu dafa salte, di jéem di éliminer ay adversaires politiquement. Luy loolu? Moom la ñu teg, moom la ñu tegoon Karim Wade, moom la ñu tegoon Khalifa Sall, moom la ñu teg tey le président Ousmane Sonko. Luy loolu? Dañu war a bokk, ñoom ay Sénégalais lañu. Tey opposant du crime. Yaa xayti, opposant du crime. Tey da ngay gis loolu tax ñu ma ne la man démocratie, yaakaar naa dañ koy dégg rek ne ñun jëfeewuñu ko. Tey ci réew au fin fond yu réew yu gën a kawe, boo demee seen démocratie dafa leer nañ. Moo tax ñu raw ñu. Bu ñu nëbbante suñu biir, tey boo demee ay France yi ñuy wax nii, ay États-Unis, ay yeneen ak yeneen, dañu raw démocratie. Parce que tey da ngay gis sax ministre bu nekk ci gouvernement ba am ambition wu nekk président, kenn du ko jéem di ko faagaagal.
Kenn du ko jéem di teg ci ndodd bi yoo xamante ni amul. Mais tey bu ñu gisee ñuy éliminer ay adversaires comme le président Ousmane Sonko, amul sens, parce que opposant du crime. Président Ousmane Sonko, pour man, benn crime dong la def. Mooy àndul ak nguur gi ci li ñu bëgg. Te ñun ñii ñëpp loolu la, ñun loolu mooy suñu xeex. Man loolu laa tàmm, loolu laa man lu ma dugal ci activisme lenn kese la, parce que nguur gi li ñu ko suñu gestion bi ñu ko dénk doxaleewu ko normal. Ñun contre ñu nit, parce que nguur du nit, mais gestion la.
Gestion la.
Li ñu la dénk la. Ñun contre ñu Macky Sall en tant que nit, amuñu sax jot bi, mais dañ koo dénk. Tey ëllëg bu demoon tamit dañ koy fàtte. Mais dañ ko dénk suñu alalu réew, mu war koo doxale, te mu diggoon ñu. Diggoon ñu ne nii laay doxalee, nii laay doxalee, nii laay doxalee. Mais tey bu ñu ñëwee ba ci biir démocratie boobu, ñu bëgg ko nërmeel, di éliminer ay adversaire, di ko jaarale ci ay parrainage wala bàyyil ñi tey ku ko ne wutal parrainage, mu dem wuti ay parrainage am. Bu ñëwee teg ko ci yoon, bu waree jàll mu jàll, bu warul jàll ñu xam ne warul jàll ci yoon. Te ku xam ni ñu bàyyi nag Sénégalais yi ñu tànn, parce que su ma man damay dégg yenn gars yi lancé benn message loo xaw ma naan non, Macky Sall na bàyyi diw mu bokk. C'est pas à Macky Sall mu bàyyi nit ñi ñu bokk. Du moom moo war a décider ku war a bokk ku warul bokk. Parce que moom mii dañ koo fal. Ke moom jugul boppam rek, jugul jëlul boppam rek dem teg ko, teg boppam ci palais ba. Dafa am ñu jug dem votel ko. Te ëllëg tamit ñun Sénégalais yi, ñun ñooy xool ku ñu doy, ñun ñooy xool ku ñu neex ñu tànn ko. Même ñoom bu ñu nee ki ñu bëgg a tànn dafa nii la mel wala nee la mel, léegi ñun nañu bàyyi ñun conséquence bi ñun ñu dund ko, ñun Sénégalais yi, parce que ñun ñoo moom suñu réew. Sénégal du benn minorité, du nguur gi fi nekk moo ko moom. Nguur gi fi nekk, il part, les hommes partent, le Sénégal reste. Te ñun Sénégalais yi, ñun ñooy dundal Sénégal, parce que ñun ñooy fi yeewoo di fay suñu impôt, di ñoo fi yeewoo di investir, ñoo fi yeewoo di dugal suñu alal fii ci réew mi. Ñoo fi juddoo, ñoo fi yaroo, ñoo fi màggee. Kon nañ ñu bàyyi ñun yaa xayti ñu tànnal suñu bopp, te ñu bàyyi politique bii nga xamante ni amul bopp, amul genn. Politique bi nga xam ne 60 ans ci ginnaaw la. Moo ñu tardel ba léegi nii, amul sens. Nañu bàyyi ñëpp ñu bokk.
Exactement.
Ku war a gañe gañe, Sénégal jëm kanam, Sénégal dem ci jàmm.
Exactement, loolu c'est très important. Élément baat nga dugg ci benn point boo xam ni daf may permettre mën a rebondir ci li nga xam ne nag mooy relation Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ndax ñu ci bëri jàpp na ni kii di Barthélémy Dias dafa war kii di Ousmane Sonko. Loolu nag moo tax actuellement muy payer les pots cassés. Loolu tey ji ban réponse nga ci mën a indi?
Bon, jour bee rek maa ngi ciy def sax kii, parce que man je suis démocrate. Xam nga gars yi tey ku nekk yaa ngi joxe sa xalaat. Man am naa ñu ma jege ñu baree baree bari ñoo xamante ni ñi ngi xas Barthélémy Dias, mais du ma def dara. Dama leen di nangul seen position. Mais man ci sama position bi ma nekkee, ñaar ñooñu bi ñuy ànd, man tàgguwuñu ma. Te ñuy ànd di wotante doomu ndey. Te ma fekkee ci nag après lu bëri, parce que le président Ousmane Sonko bu muy ñëw kër Barthélémy Dias, fekkee naa ko. Barthélémy Dias bu daan jël otoom di dem kër Ousmane Sonko, fekkee naa ko ci loo xamante ni kenn du ko yëg.
Kenn du yëg.
Kenn du yëg. Xam nga gars yi dañuy wax naan président Ousmane Sonko de bu Barth doon dem tribunal da koy gunge ak yooyu. Yooyu moo gën a tuuti. Ñoom ñaar dañu daan demalante di dikkalante ci heure yoo xamante ni ñun duñu sax yëg. Man damaa toog bu kër Barthélémy Dias heure tardive yoo xamante ni président Ousmane Sonko dafa daan ñëw toog mook Barthélémy Dias ay heure di waxtaan ci biir néeg bi, wala ñu génn sax ànd dem. Man fekkee naa loolu. Ñoom ñaar moo tax ma ne la diggante boobu noonu, man sama position mooy lan? Ma wax ci lu baax. Ku may xaar ma wax lu bon le président Ousmane Sonko, doo di nga xaaddi. Ku may xaar ma wax lu ñaaw ci Barthélémy Dias, qui est mon ami, qui est mon frère, boo xam ne ni ànd nañu ànd nawle. Mu nawloo ma, ma nawloo ko. Te tey ñu may jàppee nit mooy ci jafe-jafe.
Jëfam.
Ñuy liggéey ci ñu nekk ci jafe-jafe. Maag moom dañu dund ci jafe-jafe, màggandoo ci jafe-jafe. Waaye tamit lépp rek ci démocratie la. Man sama mag bi ma bokkal ndey ak baay sax bokkuñu position. Moom ci mu ngi liggéey ci gouvernement bi, ànd ak compétence am di liggéey foofu noonu. Su ma neexoon ma ne man kon man sama mag fi mu féetee fa ay féetee. Sama papa bi ma jur bi nga xamante ne daf ma yar ci dëggu, yar ma ci gëm sama bopp. Amoon na position politique, mais man ànduma woon ci position politique boobu. Tey nag Barthélémy Dias du tere moom dafa am position am, ànd ak ne diw mooy candidat am. Man ma ne man diw mooy sama candidat, te loolu démocratiquement. Mais seen kii boobu noonu, problème boobu ñuy wax, man du mënuma ci wax lu ñaaw. Te comme ni ñu ko waxee, nañ dañu ne trahison dafa am wala dara, mais man du ma ko jàppee trahison de, déedéet. Xam lu tax? Ñoom ñaar bi ñuy Barthélémy Dias bi muy doon lu muy doon, xamul woon président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko bi muy doon li mu doon, xamul woon Barthélémy Dias. Ñuy dox ñoom ñaar ba daje ci politique. Ku ne defal sa morom. Président Ousmane Sonko dafa taxaw Barthélémy Dias, Barthélémy Dias taxawu président Ousmane Sonko. Bu ñu fàtte ba bi problème Adji Sarr bi amee, Barthélémy Dias njëkk a wàcc ci terrain bi, dem place de l'Obélisque, ñoo ñu ngi teg suñu bët ba léegi. Dem génnee foule bi, ñëpp génn, mooy leen damay nañu taxaw xeexal le président Ousmane Sonko. Ñu ngi fàttaliku Casamance bi mu demee, maa ngi fàttaliku ay seede ndeysaan yu Jibi Gueye Ndiaye, ku ne Jibi Gueye Ndiaye wax président Ousmane Sonko. Bi mu koy seede ci kanamu Yaayam ndeysaan, vidéo boobu dama koy seetaan ba léegi sama yaram di daw. Ba Jibi Gueye Ndiaye naan Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko de, ku ci nekk mën ngaa dénk sa morom sa bakkan. Ci kanamu yaayam ne Barthélémy Dias mii, li mu defal président Ousmane Sonko te ma teg ci sama bët, mun naa koo seede lu dëggu la te loo xamante ne la président Ousmane Sonko mënul fay Barthélémy Dias. Donc yooyu noonu ma koy seede, ma gis tamit le président Ousmane Sonko, Barthélémy Dias di dem tribunal, mu ñëw toog ci kanamu oto bi dem ñu xeex boobu noonu, ñun ñoo nekkoon ci kanam. Wallaahi, bi waa ji di dóor bal ba muy dal ci pare-brise bi, fii Ousmane Sonko toog, maa ngi taxaw sama kanam la. Mu nekk loo xamante ne ay image yuy ñëwaat ci man, moo tax man mënuma ci ñaawoo man.
Exactement.
Man munu sama position bi ma am, ndaw laa nag, mais kilifa laa ci sama xel. Mooy lan? Ëllëg ñoom ñaar kenn xamul. Gis nañ fi ay mag ak rakk yu dem bay bëgg a rayante sax, te Yàlla boolewaat lañ ñu jiboo. Gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy bokk ndey ak baay, bokk même deret, te duñu bokk gis-gis, mais Yàlla day def ñu jiboo. Tey man lu sama xel bu gàtt ak sama ñaan mooy ñoom ñaar nañu ñu retrouver wu waat. Bu ngeen nekk tamit, ku nekk dem sa yoon ci positivité, ci démocratie, parce que ñun loolu la ñuy xeex. Ah, ñun loolu la ñuy xeex, démocratie. Nguur gi fi nekk moom laa la wax, nañ ñu bàyyee ku nekk sa xel te wute gis-gis bu mu tax ba ñu bañante. Mais man daal rafetluwuma man lii ñoom ñaar seen, parce que yaakaar la woon ci Sénégalais yu baree baree bari. Seen ànd boobu, ànd bu rafet la woon, Sénégalais bu yu baree bare amoon ci yaakaar. Kon tey bu demee ba demee nii nag, ñoom ñaar la, ñoom ñoo xam lan moo ko waral. Man nag li ma ci wéyee, mais man luy sama position, li ma gën a yitteel mooy Sénégal.
Exactement.
Sénégal moo ma gënal jëmmu président Ousmane Sonko. Sénégal moo ma gënal Barthélémy Dias. Suba Barthélémy Dias day dem, suba président Ousmane Sonko day dem, man damay dem, le Sénégal va rester.
Absolument.
Donc valeur yooyu la ñu bëgg tey mu ñu teg ko ci ba nga xamante ni suñuy doom ak suñuy sët yi màggi suba ñu fekk ko fi. Waaye daal, encore une fois, bu may terminer ci loolu noonu, mooy rafet rek laa ci mën a def man.
C'est très important.
Man mënuma ci wax lu ñaaw fii, mënuma ci wax lu ñaaw fee, wala lu rafet rek laa ci mën a wax ci diggante bi. Parce que ñoom ñaar ñëpp Sénégal laa leen toppee. Ñoom ñaar ñëpp pour ëllëgu Sénégal laa leen toppee. Bu demee nag ba problème am ci, dama ciy am xel bu rafet te ñaan njott bu rafet tamit.
Exactement. Ñoom ñaar seen diggante nu mu demee, am na ñeneen ñoo xam ni ñu ngi siy tudd ki nga xam ne moo di président Macky Sall, dafa def loo xam ni mooy diviser pour mieux régner. Alors tey jii moom mi ngi waajal dem, maanaam mi ngi jeexal mandat bi. Démb sax boo xoolee kii di Barthélémy Dias mi ngi koy junju naan damaa diwoo diwlin, kenn dem di mu yóbbaale. Moom tey jii lan moo doon responsabilité am ci li nga xam ne nag mooy li nu mel?
Bon, man xam nga loolu du ma ko teg de. Xam nga fan man loolu fan laa ko jàppee. Loolu dama ko teg ci bi ñu demee ci bi ñu créé Yewwi Askan Wi, yéen a ngi koy fàttaliku, dañu ne dañuy gars yi dañuy ànd législatif, ànd Local.
local.
Mais bu ñu demee ba présidentiel, ku nekk ni ngay tojee sa bopp janax yaa koy xam. Donc tey Khalifa Sall, ma dama ko dégg benn jour mu wax lu am solo, mu ne politique moo ko éliminé, te politique moo koy dugalaat. Te ñun ñëpp dañoo d'accordoon ni Khalifa Sall dañ ko éliminé politiquement. Moom tamit naa bokk boobu rek mu wax. Dafa ne dinaa politique ba dugaat. Donc politique nag ba dugaat. Dem na ci dialogue ba bokk. Donc président Ousmane Sonko moom dafa ñun dañu jàppoon ni, parce que man mosuma d'accord man ci dialogue man. Man sama position démb, man nee naa la sama àdduna kenn du ma vaar. Lu ma waxoon démb ak bërki démb laa wax. Dama ne woon sama yaay sax bu d'accordoon ci dialogue bi, man d'accorduma ci dialogue bi. Parce que loolu sama position, man je suis démocrate en tout. Donc ma ne woon léegi nag Khalifa Sall moom peut-être wala ñoom taxaw ñu gis ni dialogue bi moo leen doon sauver, ñu dem. Beneen ak beneen kii bi, le président Ousmane Sonko tey dañu taxawoon ñun radical ni dañu war a bokk par force. Waruñu ko woon éliminer parce que am lu mu def lu ñu ko war a éliminer. Tey dossier yi ñu fi tegoon yëpp ay dossier caaxaan la, ay dossier caaxaan dong la. Buñ bi dossier boobu noonu ak ndaw si, man maa njëkk a taxaw démentir ndaw si. Bi gars yi di met jour boobu noonu, bi gars yi di génn naan viol am na wala dara amul, man jour boobu bi may xëy sama oto laa defee live ne xale bii nii li muy wax du dëgg. Man maa njëkk a def vidéo Sénégal ba Sénégal daj. Loolu dama koy wax, waxaat, waxati ko bu muy naqadi bi kenn sañulee défendre le président Ousmane Sonko, bi nit ñi di jiixi jaaxa naan non, est-ce que def na, est-ce que deful, man ci laa taxaw défendre le président Ousmane Sonko. Tey la neex rek nga gis ñu baree bare ñëw tey mu neex, mais ñu ciy xuus di dem ba Yàlla jox ma dëgg. Ñu demaat ci dossier affaire ay diffamation yu kenn xamul yépp, ay caaxaan la ak yeneen ak yeneen yi nga xam. Waaw, moom laa wax rek ma yeggali ko, ma ne amaana man li indi réeróo bi mooy li ñu waxoon ci Yewwi Askan ba rek ne dañuy ànd législatif, ànd ci local yi, waaye bu ñu demee ba présidentiel, ku nekk da ngay toj sa bopp janax, yaa ko tojee nu mu la soobee wala nu mu la neexee. Te tey nag amaana Khalifa ak Taxaw ñoom dañu gis ni nu mu tuddati sax, dialogue bi moo leen mën a sauver ci seen politique, parce que moom déggoon naa mu wax ni politique moo ko éliminé woon, kon politique moo koy dugalaat.
Ñun nag ñu radicaloon ne ñun dañuy ànd ci xeex bi, xeex boo xamante ni xeex bu positif la, xeexu démocrate boo xamante ni président Ousmane Sonko dafa war a bokk par force, parce que ñaari dossiers yi ñu fi indi woon yëpp, yooyu yëpp taxul mu bañ a bokk. Beneen bi ci topp nag, donc loolu moo indi tey peut-être amaana réero bi. Te man, comme ni ma ko waxee sànq, réero wala gis-gis wute gis-gis bu mu tax ñu bañ ba ñu bañante. Ku nekk mën nga dem dàqi sa wërsëg ci nu nga Yàlla mooy falan, Yàlla moom mooy xool ku ko neex mu fal ko. Waaye ku ci nekk am nga droit am sa position wu bopp. Waaye bu ñu tax ba ñu bañante, bu ñu tax ba ñu waxante lu ñaaw. Kon de loolu nag, bu ñu ko defee, comme li nga ma laaj nii, président Macky Sall moo ci bénéficié wu, parce que moom amaana ànd bii nii ba nga xamante ni Sénégalais yu bëri amoon nañ ci yaakaar, muy ànd président Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias bi, moom amaana mu tàqalikoo moo ko gënal, parce que doole jooju noonu amaana attanu ko woon. Donc mu ngi noonu nag. Donc tey bu ñu demee ba affaire bi xew, ñun li ñuy def rek mooy ñu am ci naqar. Wax dëgg Yàlla, comme ñëpp, ñun bi affaire bi amee dañ ci am naqar, parce que yéenewuñ ko woon affaire bi. Waaye tey may wax gars yi rek ne nañu fexe gën a suudewu, parce que bu ñu fi tàqalikoo wala bu ñu fi waxante lu ñaaw wala di dóorante ay bal ñun suñu biir wala di sànnante ay xeer suñu biir, nguur gi lay arrangé, parce que nguur gi nii jeexal na, pare na. Kon nañu fexe ñun li laay war a suuli nu ñu mën a sauver le Sénégal, parce que tey ñun ñii ñëpp yaakaar naa lu ñuy xeex mooy ëllëgu Sénégal. Comme ni ma ko waxee sànq, le Sénégal reste, les hommes partent, ñun ñëpp dañuy dem, mais ku ñuy li ñuy xeexal mooy suñuy doomu ëllëg, suñuy sëtu ëllëg, bu ñu fi ñu fekk fi Sénégal bu baax. Te nguur gi fi nekk nii jeexal na. Seen candidat, c'est le candidat le plus impopulaire bu ma mësul gis man, koo xamante ni dafa toog sax dem ba ca àll ba, ab doomu aadama naan ko boo demee nga nuyul ma diw, ne ko ñu ngi koy jàppale, te moom mu ngi toog. Nga xam ni foofu rek, loolu rek doy na misaal ni candidat bi, man mi sax su ma demoon gañe ko. Donc tey nañu rafetalaat xol yi, nañu jéem a jiboo, xam ni démocratie bi ñuy wax dafa ci ñun la war a jiitoo, ñun opposition bi. Ñi kii woote opposition, activisme wala nga nekk di défendre loo xam ne ay causes yu noble la, ñun ci ñun la démocratie. Waaye tey bu ñu demee ba nga xamante ni ñun ñooy saagante suñu biir, ñu ñooy xasante suñu biir, ñu ñooy waxante lu ñaaw suñu biir, nga xamante ni kon mën nañu xoolaat ni fu ñuy jëm kon ndox amu fa, wala fu ñuy jëm gars yi pour ñu duma ñu wala gars yi pour ñu faagal ñu day doon lu yomb ci ñoom. Nañu rafetaat xol yi, jéem a jiboo, xam ni loolu mooy yaakaaru ëllëgu réew mi. Jiboo mooy yaakaaru ëllëgu réew mi, parce que ñun ñii ñëpp suñuy yéene mooy Sénégalu ëllëg, Sénégal bu baax ëllëg. Te loolu ci ñoom la war a mën a jógee. Ñoom ñoo ñu jox yaakaar boobu noonu. Ñun ñii, damay jox rek exemple, ñu ci bari tey geddoon nañ politique bi. Ñu ci baree baree bare dañu geddoon politique bi, mais tey dañu demaat ba amaat espoir. Boo demee tey ba nga xamante ni lu ñu daan dund ci ginnaaw, lu ñu suñu mag yi daan dund ci ginnaaw wala suñu yaay yi, suñu maam yi, dañ leen daan jël di leen yóbbu, di leen jox, dugal ci kaar yi, di leen jox ay 1000 francs, ay 2000. Léegi bañ dem nañ ba nga xamante ni ñun ndaw ñi ñoo yëkkati suñu xaalis sax di ko investir ci politique bi pour am yaakaar ci ñoom. Tey bu ñu demee tey ci réew mi nga xamante ni saa yi ndaw ñi dañuy gedd seen réew, di jël gaal gi, te mu tar loolu, mu nga xam risque yu ci nekk. Nga ne yow da ngay génn, da ngay dem parce que ñàkk espoir li la président bi digoon. Kon ñu war a xaat suñu bopp, war a xam ni nag ñu jël suñuy intérêt personnel tegee ko nële, jël intérêt commun bi boole ko. Man day saay, comme ni ma la ko waxee sànq, su ma toppoon amaana ñenn, kon maa nga ca nguur ga wala maa ngi ci lu jege nguur ga di liggéey, te yaakaar naa fa la privilège bi di ëpp. Te sama compétence moo ma fa yóbbu de. Waaye mënuma ko, dama koo bañ. Xam lu tax? Pour mën di waxal askan bi, ndax su ma demoon nguur gi di ma fay, sama gémmiñ da tëju. Moo tax ma toog fi may liggéey. Politique fayu ma de. Maa ngi liggéey sama bopp, waaye dama koy def ngir jaamu Yàlla. Sama baat bu ndaw bi ma am, sama jëmm ju xeebu ji ak sama xam-xam bu gàtt bi ma am, maa ngi ciy jéem di ko génnee ngir ki nga xamante ni ma nga ca fin fond wu Sénégal, di mën di ñu mën ko waxal wala ñu mën ko jottali, parce que mënuñu toog ci au 21e siècle gis suñuy ay yaay, suñu ay jigéen di wasin ci ay saret ba tey, di ñàkk seen i bakkan, wala nga bëgg a feebar faju, asafula, kenn bëggul feebar sax, wala nga feebar bëgg a faju mu tëla, jàng bi ñoŋul, bay bi baaxul, napp gi baaxul, sàmm gi baaxul. Yooyu yëpp tey ñu war koo xeexal suñu réew ba pare ñu bëgg a am jiyoo, te loolu mooy intérêt commun. Réew bu jàng ba baaxul, bu faju ba baaxul, réew moomu baaxul. Te ñun ñëpp dañoo war a xeex pour loolu mën a baax. Tey bu ñu demee ba nga xam ne benn minorité, muy lu doy waar, ma daanele ko foofu, minorité, ñoom la seen doom yi di gundaandaat, di noos, di yor, jël suñu alal bi nga xam ne ñoo leen koy fay ñun. Ñoom ñu dem, bu ñu feebaree dem ci hôpitaux yu gën a kawe. Bu ñuy jàng dem ci université yu gën a kawe. Seen essence ñoo koy fay, seen i oto, seen i dëkkuwaay ñoo koy fay, te ñun mënuñoo gis suñu bopp ci réew mi. Nga nekk jeune di màggee ci réew mi, juddoo fi, gis sa yaay mu nekk ci kër gi, gis sa papa retraité, te yow amoo 1000 francs boo génnee jox ko.
Amaana am na ñoo xamante ni am nañu diplôme sax te amuñu liggéey. Wala boo ko amee, 50 000, 100 000 lañ lay fay. Loolu dafa war a dañ. Tey ñëpp ñi fi nekk di daan suñu doole, muy yow journaliste bi, muy yow caméraman bi, muy man mi, muy ouvrier bi, muy plombier bi, dañu war a gis suñu bopp ci réew mi. Pourquoi pas le Sénégal ne peut pas avancer? Parce que ci ay mauvais dirigeants rek. Mauvais dirigeant rek moo ñu fa yóbbu. Mais tey Sénégal am na ressource bu mu mën a avancer. Am na ressource yoo xamante ni mën nañ fi toog liggéey, toog fi tekkee fii, dimbali suñuy waajur comme ñun, comme ni ko jeunesse bi yëpp di waxee. Nañ ñu jàppale, nga xam ni te xam ni comme ni ma ko waxee sànq, li indi li tënk kii bi mooy intérêt commun. Bañ ci jiital suñu intérêt personnel. Da ngay gis benn fonctionnaire wala benn ministre boo xamante ni amul woon dara, yeewu rek yor ay milliards. Nga gis fi tey koo xamante ni ñu ne géewalu président bi la, yor këram ay milliards, ba ñu naan chauffeur bi sàcc nag milliards ak yu kenn xamul. Nga gis ki état bi ku fa bokk di trafiquer ay faux billets, nar a rey suñu économie. Te tey justice ba léegi bàyyi ko muy tambambaalu. Yooyu yëpp ci liy rey suñu réew la. Te mu ñu war ci mbooloo nag xeex ko ngir mu dañ une bonne fois pour toutes. C'est le temps que nos dirigeants, non, xaw ma lan jot na. Temps bi jot na wala waxtu bi jot na. Ma waxee ko ci wolof, waxtu bi jot na pour que dirigeants yi respecté ñu, jox ñu cër.
C'est très important.
Waxtu bi jot na, il est temps que nos dirigeants nous respectent. Ñu jox ñu cër, xam ne ñun ñoo moom réew mi, ñoom moom ñu réew mi, dañ leen ko dénk. Te suñu réew nag du ñu ko seetaan ñu koy pasar pasare wala ñu koy yàq ci loo xamante ni du dëgg, du yoon. Doy na sëkk quoi. Doy na.
Exactement. Lu ñu cërale woon ci waxtu nag mi ngi jeex, waaye balaa nuy daal di tàggatoo, foog ma laaj la benn question, dernière question, mooy tey ji Ousmane Sonko, depuis bu mu nekkee fële ca Cap Manuel, wala avant Cap Manuel sax, fu mu nekkoon fële ca Sébikotane, est-ce que tey ji kii di Barthélémy Dias dem na seeti ko?
Waaw, ma dégg naa Barth ne gars yi, Khalifa Sall ci boppam amoon na permis pour seeti ko, waaye amagul accès. Ah, loolu la laa dégg ci Barthélémy Dias mu wax ko. Waaye man rek, man de ci lu ma jàpp ci sama yaakaar bu gàtt, parce que man musuma toog bureau Barthélémy Dias. Man saa yi bokk na ci Barthélémy Dias yu tax ma gën a jàppale le président Ousmane Sonko. Moom ci gën a foncé ne ma jàppale ko, parce que moom tamit ku yàgg xam-xam ni yàgg na xeex injustice. Mais tax bu réeróo bi amee nii, man daf ma man la njëkk a jaaxal quoi. Musuma toog bureau Barthélémy Dias ba mu wax ma lu ñaaw ci président Ousmane Sonko lu dul lu baax. Te ñoom ñaar lu baax rek laa gis ko, laa gis ñu sekk ko. Te tey gis naa ko ci ay émission après affaire bi mu amee. Boo xoolee ci biir wax bi, gars yi ñoom lu négatif la ñuy jàpp, waaye ci biir wax yi yaa ngi dégg Barthélémy Dias ne tey la gën a bëgg le président Ousmane Sonko. Tey la ko gën a sopp, waaye nag nee na du tere mu koy wax dëgg. Ku ci nekk nag sa dëgg yaay xool foo koy waxee. Parce que tey Barthélémy Dias, bu ñu demee tamit ak lu ñu ko mën a waxal, gis nañ ko fi mook Tanor Dieng. Tanor Dieng, ñoom ñaar dañu am lu ñu dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, am na lu ñu waxante woon. Bi ñu demee ba ci biir, amaana gisu ko ci Tanor Dieng, te papa Tanor Dieng papaam la, mu bàyyi ko. Te pourtant boobu pouvoir mi ngi fi woon. Ñu nañu seetlu bu baax Barthélémy Dias, bi mu nekkee homme politique ba léegi musul ñam pouvoir. Lépp il a toujours été opposant. Def na ñaata yoon kaso. Te pourtant mooy loolu ba léegi mu ngi téye fu mu téye. Mais bon, bi ñu demee nag ba tey réeroo am, ku ci nekk am nga sa xaar. Waaye man, bon, man daal li may ñaan mooy nañu rafetalaat diggante yi. Te di wax ni yéen ñaar ñooñu, ñaari kilifa yooyu, Sénégal dafa amoon yaakaar ci yéen. Ànd bi, Sénégal dafa amoon njott bu rafet ci yéen. Am ci pas-pas ci yéen ñaar. Donc man daal su ma sañoon, ànd bi mën a rafetaat, parce que dara mënu fee ñaaw.
Absolument.
Waaye bu mënu rafet tamit, ah, ñu xool rek ku nekk dem ci yoonam démocratiquement, te Yàlla ëllëg jox ku mu war a jox ndam. Ki fi war a toog toog fi, Sénégal jëm kanam, na Sénégal baax rek.
C'est très important.
Dem naa sax ba ci ay, je pèse bien mes mots. May tooñ sa benn mbokk journaliste, mu laaj ma, ma ne ko: ah, bu fekkee ni xuloo Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mooy tax Sénégal baax, Yàlla nañu gën a xuloo. Donc ay tooñ, ay kii la quoi, maanaam waxin la quoi. Dégg-dégg la laaj.
Dégg-dégg la.
Maanaam pour wax leen ni maanaam Sénégal moo ëpp solo ñoom seen i jëmm, moo ëpp solo suñu jëmm. Ñun ñëpp dañuy dem. Sénégal mooy priorité, te incha Allahu rabbi nañu àndandoo xeex, jàppandoo xeex ngir am ndam, ngir Sénégal mën a jëm kanam ëllëg. ngir sauver le Sénégal.
Loolu c'est très important. Merci beaucoup élément Barth, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am kontaan bu rëy ci fi nga xam ne nag moom nga dalal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi ak nga tàggoog mbokku internet yi.
Waaw, li may tàggoo rek di leen nuyu, di leen wax ni ñun moom nous serons toujours constants ci xeex bi, nous serons toujours véridiques ci lu ñuy dox. Nous serons tout droit ci lu ñuy dox. Du ñu mës a jàdd jàdd, du ñu mës a laax-laaxal, parce que li ñu nekkoon démb, ku ñu yàgg a suivre xam ni ci loolu la ñuy dox ba tey, te duñ ko mës a wàcc tarfatal ay ni ba keroog nag. Gëm-gëm la ni dañ am ndam ngir Sénégal mën a jëm kanam. Man suba, li may xeex nii, bu amee président bu falu, yaa xeex, dama koy bàyyi mu liggéey.
Bàyyi ko mu doxal. Man nekkuma ci politique pour wuti poste. Nekkuma ci politique pour ëllëg ne nit falu ma dem naan ko jox ma poste wala dara. Raison pour laquelle Barthélémy Dias ngi nii, maire de Dakar la. Li ñu may gis maire de Dakar, mën nañu koo compter. Aw ma fa poste. Donc loolu rek moo lay wan ni ñun lu ñuy xeex suñu du intérêt personnel, intérêt commun la pour Sénégalais jot si. Te dafa am nag loo xamante ni dinaa ko wax gars yi. Fu may jeexalee mooy nañu xàmmee la deux parts des choses. Am na nit ki loo xam ne moo ko moomal boppam. Am na loo xam ne da nga ko bokk ak Sénégalais yi. Man am na lu ma moomal sama bopp, muy Barthélémy Dias, c'est mon ami, c'est mon frère. Am na ñoo xamante ni ndeysaan patriotes yi dañuy réeral mbir. Mais am na loo xamante ni Barthélémy Dias moomulu ko boppam, dañ ko koo dénk. Te tey ñëpp ci am wàll, muy patriote bi, muy APR bi, muy Taxawu bi, muy keneen ak keneen, muy mairie de Dakar.
Mairie de Dakar.
Man xooluma nit fu mu far ak fu mu farul. Ku ci soxla prise en charge dama war ko mun dox, dama koy dox. Ku ci soxla bourse pour ma war ko mun dox, dama koy dox. Xamul xaaj ak seen, parce que bu politique weesoo, liggéey moo des. Te l'argent du contribuable, bu ñu la ko dénkee, da nga ko war a delloowaat askan bi.
C'est très important. Merci beaucoup, élément Barth. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi mbokk internet 313 digital ñu doon suivre ci entretien bu spécial bi nga xam ni waxtaan bi yaatu woon na lool. Nu doon wéyaat yàbbi ci conférence presse bi nga xam ni kii di Barthélémy Dias amaloon naka démb, waaye aussi li nga xam ne nag moom mooy taxawaayu ñi nekk ay sympathisants ci Barthélémy Dias naka le 22 décembre. Di jaare noonu aussi di jaajëfal Moussa mi fare woon ci caméra bi, leen jox di dig daje ci kanam tuuti ak yeneen information.